Asalaamaaleykum mbokk yi, ñëwaat naa ci xeex bi may xeex. Tey nag fi may ñëw si Barthélémy Dias. Barthélémy Dias bi nga xamante bi justice bi da ko woolu ngir dossier boo xamante bi 2011 la woon, xawma 2012, bi nga xamante bi Barthélémy Dias faat na Ndiaga Diouf. Ndiaga Diouf boobu nga xamante bi ab nervi la, ay saay-saay, ay naafiq ñoo yebalan Ndiaga Diouf pour mu faat Barthélémy Dias. Barthélémy Dias défendre boppam, daal di faat Ndiaga Diouf. Si problème boobu si la six bi nga xamante bi six su Macky Sall la di wooluwaate Barthélémy Dias. Te Barthélémy Dias biñ ko noqee ci kaso wi, moom waroon naa tëdd kaso, mais waruñ koo, moom Barthélémy Dias waroon naa tëdd kaso, mais waruñ koo daan ay daan wi metti, parce que danañ défendre boppam. Mais saay-saay sa nga xamante bi ñoo yebalan nervi boobu, saay-saay sosu, waroon nañoo enquête ba jàpp saay-saay sosu, noq leen ci kaso bi. Mais gouvernement bu Macky Sall bi ñëwee defuñu loolu. Saay-saay soosu nga xamante bi ñoo yebalan nervi bi Ndiaga Diouf, ñooñu dañoo dem transhumé si nguuru Macky Sall. Barthélémy Dias nag ñoo six bi fi nekk, six su Macky Sall bi, waa kër Macky Sall yi ñoom ñoo seetaloon Barthélémy Dias, seetal ko wet, génne ko ci kaso bi, fal ko député. Bi nga xamante bi Barthélémy Dias ànd na ak Khalifa Sall. Khalifa Sall nag dafa soxla woon photo bu Macky Sall ba. Bi mu soxlaa photo bu Macky Sall ba, xam ngeen ne politiciens yi moom ay saay-saay lan. Képp ki nga xamante bi ya da ngaa soxla seen place, seen photo, danañu rëq sa ndigg. Léegi nag Khalifa Sall si la Macky Sall ne xaaral ma faagaagal Khalifa Sall bala moo rëq sama ndigg, jël sama photo bi. Te xam nga ne Barthélémy Dias moo Khalifa Sall ak ñoom Bamba Fall ñoo àndan. Problème boobu nag si lañ yëngalaate dossier boobu nga xamante bi mooy dossier Ndiaga Diouf bi, di woolu Barthélémy Dias ngir di toppaat dossier boobu. Muy loo xamante bi nag affaire saay-saay la, affaire nafiq la. Barthélémy Dias nag moom du patriote, ab saay-saay la comme ñoom Macky Sall rek. Kon loolu nag Sénégalais yi bàyyi xel. Kon bu ko kenn def patriote du dara. Si système bi, système Barthélémy Dias ci la bokk, Khalifa Sall ci la bokk. Bàyyi Barthélémy Dias ma nga ca gouvernement bu Macky Sall ba, jege Macky Sall lool, di pàccoo, di lekk ci ngato bi. Kon xam ngeen ne kooku du seetaan ñuy tëj doomam. Kon lii ñuy woolu Barthélémy Dias naan dañ koy woolu, loolu luñ teg la rek pour dox ci kaw askan wi, sànni leen ko pour ñu nekk ci di coow, ñu def seeni pexe pour mën a sàcc élection yi. Ca Sénégalais yi bàyyiwuñ ci xel, benn pièce bu ñu leen lalal rek, mais du yàgg-yàgg ban jàpp Barthélémy Dias, parce que ñoom ñoo ko seetalan, ñoom ñoo seetal Barthélémy Dias wecc, fal ko député. Si sis boobu nag bu ñëwaatee, xam ngeen ne mënta woolu Barthélémy Dias dugal ci kaso. Kon loolu xel mënu koo nangu, du loo xamante bi xel mën na koo nangu. Kon mbirum Barthélémy Dias mbiru politique la rek, ñoom ñëpp ay saay-saay lan rek. Kon loolu nag gaa ñi bàyyi xel. Léegi nag dama bëgg sénégalais yi yeewu, xam ne politiciens yi ay nafiq lan, ay saay-saay lan, gëmuñu askan wi, liñ gëm mooy poste. Bu ma demee ba gis gars yi di tàgg Barthélémy Dias, loolu ay ree damay jàpp. Xam ne sénégalais yi ñoom est-ce que ay nit lañ? Est-ce que ay nit lañ? Bu ñu demee bay tagg Barthélémy Dias, Barthélémy Dias ak ay ñoom Khalifa Sall, ñoom ci élection yi fekk na intérêt Sénégal rek moo leen ñor. Élection yi 2019, ñoom xam nañ ne Idriss Seck, ñoom xamal nañ ne Idriss Seck ab warkat la de, mais gis nañ ne Idriss Seck mën na daaneel Macky Sall. Loolu lañ yaakaaran ne mën na daaneel Macky Sall. Ñoom ñépp coalition, ñoom ñépp dañoo def ab coalition, coalition boo xam ne histoire boobu mësta am ci Sénégal. Ñoom ñu dem ne Idriss Seck mooy patriote, Idriss Seck ku baax la, Idriss Seck di tagg Idriss Seck. Léegi Idriss Seck mënta baax 2019, 2020, 2000 bi mu transhumé ñëw baaxutut, loolu mënta nekk. Kon yéen da ngeen doon kàcc 2019. Kon loolu nag Sénégalais yi bàyyi xel, comme ñoom ñii dañ doon kàcc 2019, yéen xam ngeen ne yéen fekk ne Ousmane Sonko bi ngeen topp nii, li ngeen topp nii, parce que xam ngeen ne moo fi sës, xam ngeen ne fi mu toll nii Sénégalais yi wàccu nañ politiciens yi, moom rek moo fi sës fi mu toll nii. Xam ngeen ne bërigo ci mbarta la, puus mu dem, puusul mu dem la. Loolu yéen xam ngeen ko, moo tax ngeen ne xaaral ñu daw tafu ci moom.
Ousmane Sonko moom it li ko moom it yaakaar na ne politiciens yi ñoom ñoo koy fal. Du Ousmane Sonko, du politiciens yi ñoom ñoo lay fal, du ñoom Barthélémy Dias ñooñu ñoo lay fal. Biñ leen naree faagaagal, du ñoom Barthélémy Dias ak ñoom ñooñu la gàngoor boobu la topp, du ñoom de. Askan wee wàcc si mbedd mi, wàcc goo xam ne wàcc nañ ko politiciens yi, te nga ñëw andi discours boo xamante bi Sénégal yëpp dañ cee gis seen bopp, gëm ko, gëm ko, moo tax Sénégalais yi wàcc xeexal la. Mais bu ñu wàcc, bu ñu waxutoon sax, askan wi danañ wàcc. Waaw, askan wi danañ wàcc xeexal la. Du ñuy du nekk ci ñu du ay faux activistes yi nekk ci réseaux sociaux yi, du ñu nekk ci Facebook bi di def live. Ñooñu ay saay-saay lañ, ay muudu yu perte lañ rek, ñoo xamante bi dañoo bëgg nga falu ñu ñëw paccoo. Kon ñooñu ñoo ngi nax seen bopp. Kon Ousmane Sonko du ñooñu ñoo lay fal. Li da nga liggéey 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 di ñafe, gaa yi gëmuñu la, gaa yi gëmuñu la, nga xeex di dénoncer système bi ba agsi fii. Kon système boobu nag, si njar moomu nag, bu ko gaa yi bëggee yàq, bu ko gaa yi bëggee yàq, danañ taxaw wax ak yow, parce que procès bi moomoo ko, procès bi du yow yaa ko moom. Sénégalais yi nga ko wax ba sénégalais yi wóolu la. Kon ñii gëmuñu la, buñ la gëmoon 2019 danañu ànd ak yow, te bu ñu ànd ak yow, gars yi da nga gañe, parce que ñu bari dañ ne gëmuñu politiciens yi. La Idriss Seck am buñ ko andi woon, dana am yeneen nit ñëw ànd ak yow. Kon boobaa Macky Sall lu mu sàcc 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 du tee day daanu, deuxième tour dina am. Mais dañoo dem ànd ak Idrissa Seck, ñëpp xam ne ñii duñ dara, ñii duñ dara, ñii duñ dara. Macky Sall ak Idrissa Seck tolloo, Macky Sall xaw a jiitu tuuti, mais cinq la muy laaj pour mu nekk président, loolu Macky Sall amu ko. Mais comme que xaw na raw gaa yi tuuti, mu sàcc, mu sàcc. Mais ñii buñ ànd nag yow, boobaa kon lu waay lu sawaay sàcc sàcc du tax mu gañe. Waaw, kon ñii buñ nee gëm nañ la, gëmuñu la, dañoo foog ne da ngay falu 2024, moo tax ñu ñëw pour nañ mën a paajoo. Te incha allahu alal ji nga xam ne gars yi sàcc nañ ko, muy Khalifa Sall, muy Karim Wade, ñoom ñëpp ay sàcc lan. Mais nag ñi leen jàpp mooy ay sàcc, ay sàcc sàcc. Xam ngeen ne sàcc mënta jàpp moroomu sàccam, sàcc mënta jàpp moroomu sàccam. Liste ba 25 personnes yañ ne woon dañoo sàcc ca Karim Wade ja, ana ñu tey? Ñoom ñëpp tracé nañ, ñu jàpp mel na Karim Wade. Loolu kon xam ngeen ne affaire saay-saay la, affaire naafiq la. Ana Khalifa Sall, ñoom Pape Diop, ñi nga xam ñoom ñoo nekk mairie Dakar, ancien mairie Dakar, ñeneen ak ñeneen. Ceen ña ko Khalifa Sall daan doxale na lañ ko doon doxale, sàcc nañ ñoom it, sàcc soosu ana ñu? Kon xam ngeen ne ñoom ñoo yem rek, ay saay-saay lan. Kon ñooñu poste moo leen yitteel, pas procès Ousmane Sonko moo leen yitteel. Kon loolu na ci Sénégal yi bàyyi xel. Barthélémy Dias gëmul Ousmane Sonko, gëmul Pastef. Loolu na ci ñëpp bàyyi xel. Du yàgg-yàgg ba justice bu boole ko ñu dugal ko ci kaso bi. Same luñ tëral la rek pour nax askan wi, pour jaar ci seen kaw, pour mën a sàcc élection yi. Bu ko defee buñ sàcc élection yi nag, gis nga ne opposants yi ñoo fi nekk di coow lu ne ñu koy wax. Bi ñu woloo Barthélémy Dias, justice bi seetal na Barthélémy Dias. Gis nga tey lu ñuy wax tey, bu ko defee buñ sàccee élection yi, conseil constitutionnel na Macky Sall moo ne benn tas yaakaar ñoo gagné. Bu ko defee danañ mën a génn di ubbi seen gémmiñ di kàcc gouvernement bi. Te loolu Sénégalais yi bayuñ ci xel, opposants yi bayuñ ci xel. Barthélémy Dias ji teelu leen, ay saay-saay lan. Loolu nag ñëpp bàyyi xel. Léegi nag troisième mandat bi si lay daanee la ne dama koy bamtuwaat di ko leeral, di wax ne man nag lu ma wax rek histoire mooy ñoo jox ma dëgg. C'est lii ma vidéo bi may wax da ngeen ko garabaar, te incha allahu li ma leen wax mooy nekk. Macky Sall soxlawul troisième mandat, xam na ne mënu koo am. Te affaire troisième mandat, Macky Sall moom fekku fi, maanaam ñaari mandat la fi fekk, defu fi conseil constitutionnel bi de, conseil constitutionnel bi defu ko fi de. Loolu nag ñëpp bàyyi xel. Conseil constitutionnel bi 2001 la ko Laye Wade defan ne benn président amoo droit def lu weesu ñaari mandat, lu weesu ñaari mandat. Benn président amoo droit def lu weesu ñaari mandat. Li andi woon jiixi jaaxa ci troisième mandat bu Ablaye Wade, Ablaye Wade biñ koy fal l'an 2000, booba conseil constitutionnel bu waxutoon ñaari mandat. Ablaye Wade moo fi indi ñaari mandat. Léegi nag Ablaye Wade nag premier mandat bi bokku ci.
Loolu indi woon jiixi jaax. Mais Macky Sall, conseil constitutionnel bi ci jamono 2001 la wax benn président amul droit def lu weesu ñaari mandat. Kon conseil constitutionnel bi du Macky Sall moo ko fi def, da ko fa fekk. Kon amul droit jalgati conseil constitutionnel bi du wut troisième mandat. Loolu na ci Sénégalais yi bàyyi xel. Moom xam na ne mënu ko am, mais pièce bi ñu tegal gaa ñi mooy ku ci wax, gis ngeen ku ci wax ci waa partem ñu dàq la, ku ci wax ñu dàq la. Mais problème bi mu tegal gaa ñi mooy day mel ni lu bëgg lu troisième mandat. Bu ko defee bu ñu demee ba jege élection yi nag, bu ko def boobaa Macky Sall dana taxaw def déclaration ne opposant yi ñoom ñëpp ñu ngi taxaw naan dama bëgg troisième mandat, di yàq sama der naan Macky Sall dafa bëgg troisième mandat pour bëgg a taal dëkk bi, lu ne ñu koy def. Te man li ma waxaan rek, ñaari mandat lay am sa incha allahu, ñaari mandat yooyu si lay yem. Dinaa organiser ay élection, dinañ samp suñ candidat. Bu ko defee danañ samp candidat boo xamante bi candidat bu France la, ab saay-saay lay nekk, France la fi nekkal ak tracement yi ak système bi. Bu boobaa nag xaj yi danañ jóg, saay-saay si, journaliste yi nga xamante bi ay nafiq lan, ay leer waa leeral, ñoom Cheikh Yérim Seck, Sénégal, TFM, saay-saay sos ay mut baan, ñoom ñépp danañ jóg saay-saay si rek di gëlëmal xelu askan wi naan histoire bind na Macky Sall, naan Macky Sall mii de li mu fi def xoola ëpp, naan opposant yii taal réew mi lañ bëggan, ñii de kenn waru leen a joxam réew, xoola Macky Sall rek li mu fi def. Ñëpp dañ ne woon daa bëgg troisième mandat, gis ngeen ko tey di jaxase xelaw askan wi. Bu ko defee nag foofu danañ xaw a lëndëmal xelaw askan wi ci naan ah Macky Sall mii de li ko opposant yi dañ ji du dëgg. Bu ko defee nag dinaan opposant yi yékkati fitna leen, dañoo bëgg na taal réew mi, ñoo doon wax Macky Sall daa bëgg troisième mandat, mais bëgg troisième mandat, tey mi ngi nii tey. Bu ko defee yambar mañ fi teg, yambar ma nga xamante ni moom lañ fay teg, moom la fa Macky Sall di teg, yambar mooma dana fexe ba sàcc élection yi jox ko ko ca ku yëkkatiwaat problème. Bu ko defee danañ ne ah opposant yi dañoo bëgg a taal réew mi, ñoo fi wax Macky Sall daa bëgg troisième mandat, ca Macky Sall ngi nii léegi. Kon opposant yi taal réew mi lañ bëgg, gaañ nañ leen. Loolu pièce boobu lañ leen tegal, te li ma leen wax mooy am, li ma leen wax mooy am. Bu boobaa nag Macky Sall bu demee ba def ko, ñëpp xam nañ ne waroo amoo droit am troisième mandat, conseil constitutionnel moo la ko xañ, ñaari mandat nga fi fekk, amoo droit def ko. Pièce boobu nga tegal Sénégalais yi xam nañ ko. Loolu nag ñëpp bàyyi xel na Sénégalais yeewu xam ne ñii ay saay-saay lañ, pexe yu ñu lal rek dinañu ko lale. Man nag samay wax mën naa guddee, mais du fanaan àll. Sem lii ma leen wax ci kanam la nekk, nekkut ci gannaaw de, nekkut ci gannaaw. Man nga xeeb jëmm ji, mais lu ma wax rek da ngeen ci teg seen bët, ci lii ma leen wax ni lay demee. Te incha allahu ndegam neex na suñu borom, da ngeen jël seen bic ak seen fooy ngeen bind ko. Lu ma leen wax 2024, yàlla nañu Yàlla bàyyi bañ àgg fa ak jàmm. Nii ma leen wax ni lay demee. Pièce boobu lañ tegal gaañ yi, ab saay-saay danañ ko tegaat boo xam ne français la fi nekkal. Loolu nag ñëpp bàyyi xel. Kon mbokk yi, loolu laa da andi mbiram Barthélémy Dias, mbiru saay-saay la, mbiru naafiq la. Siis bi nga xam ñoo ko setalañ, amuñ droit woolowaat ko. Loolu xel nanguwu ko sax. Système buñ tegal gaañi la rek, seeni pexe lañ kii. Déggati ngeen gaa yi wax ci 6 000 milliards ya sàcc sa, déggati ngeen ñu wax ci def, fàtte nañ ko. Saa suñu xëyee génne lu bees rek, ñu nekk cee ngaf-ngafi, ñiy laal seeni pexe pour pàccoo alalu réew mi, ca Sénégalais yi baywuñ ci xel. Kon mbokk yi, loolu laa andi. Jërë ngeen jëf, jërëjëfati Serigne Touba, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. Dañuy xeex di dem rek, kenn mënta tax ba duñu xeex ak saay-saay si ak naafiq si ak ñi nga xam ne bëgg nañoo dox ci kaw askan wi, same ñu dox ci kaw askan wi.